Ñu xaarandi ko comme li juriste Diouf Cheikh Tidiane wax. Waaye nag ñu ci bëree bëri bëri ca ñi nga xamante ne ay doomu sénégalais lañu nekk ca France, ñoom nee nañ pare nañu pour accueillir ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, te gëj nañ ko gis te namm nañ ko, te it ni ngi koy ñaan ni ko bu ñëwee na leen recevoir, waxtaan ak ñoom. Te yaakaar naa ni comme ni mu ko defee ci yeneen dëkk yi, noonu la koy defee ak ñoom. Donc juriste Diouf Cheikh Tidiane, dañuy addu jëm ci li nga xamante ni rek mooy confrontation sous haute tension bi nga xam ni am na ci diggante Kocc Barma ak ki nga xam ni mooy El Hadj Baba El Hadj Demba, El Hadj Assane Demba. Donc nag ni ki démb le 26 août 2025 def nañ ak confrontation ci kanamu ki nga xamante ne mooy le doyen des juges. Donc nag ñoom ñaar, gannaaw ba ñu dajee, juriste Diouf Cheikh Tidiane, kenn ku ci nekk yaa ngi jiñ sa morom ni ko yow yaay vrai coach. Ñu mën a xaarandi wala ñu mën a jàppandi ci information yi nga xamante ni jot nañu ko rek daal di am ni kii nga xamante ni moom mooy coach bi ñu njëkk a teg loxo mooy El Hadj Babacar Dioum, nee na Lëg Daawur moom mooy vrai coach, parce que moom ci boppam moo ko rek daal di jaay akum site, te site boobu noonu existe na depuis 2017, mi ngi ko jaay en 2020. Ki ci des nag di El Hadj Demba, moom mi ngi naan kan juriste Diouf Cheikh Tidiane, bu fekkee ni jaay site crime la wala délit la, dinañ ci xam dara. Fi ñu toll, ñoom ñaar kenn ku ci nekk daal nekk démb ci kanamu doyen des juges ñu ngay tëkkante, kenn ku ci nekk di jiiñ sa morom di ko yow yaay vrai coach. Loolu waxoon nga ko fi daal ni surprise mën na am à tout moment ci côté boobu.
Waaw, ñoom ñaar nag ñu ñuy bëgg a sonal de, sonal nañu lool. Non sérieux, ñu ñuy bëgg a sonal trop, sonal nañu de.
Juriste Diouf, tey daal loolu nga jël.
Non, sonal Non, sonal nañu ñoom ñaar.
ñi ñi ñuy bëgg a sonal. Ci naka?
Nañu wax dëgg Yàlla, nit ñu sonalee mooy, non, sonal nañu ñoom ñaar, sonal nañu parce que wax dëgg Yàlla da ngay seet na temps yëpp waxuñu si ñoom. Semaine yi génn ñi waxuñu ci ñoom.
Mais joxoon nañu délai ni ñoom ñaar dinañ jàkkaarloo.
Dinañ jàkkaarloo.
parce que Kii doo doon wax di booram, kii wax ci booram, donc daje boobu du mënul woon ñàkk.
Moo tax ma ne sonal nañu.
D'accord.
Parce que ban dajee, est-ce que xam nga ne mbujj si daje bi, mbujj ñu fa wax ne kii mooy kii.
Waaw, amul woon.
Jiiñante la ba daje bi jeex.
Waaw.
Kii moo ma jaay compte bi xaw ma 2020. Kii ne ko yow ba ma la koy jaay, jaayu ma la ko woon pour nangam nangam. Ba ma la koy jaay tamit dara amu ci woon. Kii ne benn site bu tudd seen porno boobu mu ngi am depuis 2017. Kon xanaa yow ba ma koy jaay xëy na yow yaa ko yore woon. Kii lànk. Kii moom Demba xamal ko carrément ne ko yow mi sax da nga ma daan menacé, doon nga ma faire chanter ba ma lay wax ne épargne ma ci loolu, parce que daf maa menacé woon ne dafay publier samay vidéo. Ma ne ko épargne ma si loolu parce que damay fonder famille. Moo tax ma préfère dem à l'étranger pour dund yeggal sama dund ak yu ne mel. Ñoom ñaar ñuy jiñante, loolu la woon de. Confrontation bi loolu la woon de. Kii mooy wax yow yaay kocc, kii ne ko déedéet du ma kocc, yow yaay kocc. Loolu lañ fa am, loolu lañ fa doon waxante. Yaa ma jaay site bi, ba mu la koy jaay li taxul woon, ba ma koy jaay lii amoon na ci. Kii lànk, kee waxaat lii, noonu lañ fa doon waxante. Mais nag dans ce cas après juge bi mooy apprécier par rapport ak seen confrontation bi. Juge bi xam na fan la dëgg gi féete, dina ko mën a xam. Donc nag après moom mooy apprécier, mais ñoom ñaar ñëpp kenn génnagul kaso.
Oui, ñoom ñaar ñëpp ña nga fa.
Non, ma comprendre li ma la maanaam kenn du wa kenn xaajul bay génn.
Ah, génn guñu.
Waaw, génn guñu. Ñoo fa kay, ñoo fa, loolu moom dëgg la, ñoo fa kay, mais kenn génnagul. Génn moom gëj nañ koo def fi mu ne nii.
D'accord.
Jegewuñu sax génn loolu. De toute façon, même kenn ki bu nangoo ne sax du kocc, keneen kay kocc, yow taxul nga génn. Dès lors que yow nangu nga ni jëflante ngeen. Ba kii ñu koy wooye action réaction, keneen ki ñu koy wooye nan sax?
El professeur.
El professeur. Donc yow nangoon ngeen loolu, kii ñu koy wooye li, kii ñu koy wooye lale, parce que kii moo nekkoon cerveau bi, moo nekkoon tête pensante bi, c'est-à-dire figure de proue bi, moom moo daan teg li mu daan teg te du ci feeñ. Waaye yow yaa daan gérer action et réaction. Yaa daan dóor muy dam, muy jàll di viral, ngeen di encaisser seen xaalis, ngeen di doxal ba ku nekk am ca la mu ciy am. Ngeen dem ba à un moment donné nag ñu war leen teg loxo, ku nekk di ko jiiñ moromam.
Ba pare ñoom ñaar ci seen jano boobu dafa mel ni comme si ñoom xamante wuñu, jaayum sit kese la ñu sekk. Tey ci li nga xamante ni mooy xabaar yi ñu génne woon laata démb seenub daje, dañu doon xam ne ñoom ñaar ñi ngi doon discuter ba sax El Hadj Assane Demba li tax ñu teg ko loxo, benn mail la doon envoyé ki nga xamante ni mooy El Hadj Babacar Dioum. Mu mel ni connexion amoon na ci seen diggante, mais démb d'après li nga xamante ni mooy information yu ñu jot a am, dafa mel ni seen diggante daal taxul woon a tax noonu, wala ñoom ñaar xamante wuñu woon, jaay sit la ñu sekkoon, après jeex na. Mu mel ni daal loolu la ñu wane foofu ci li nga xamante ni moom la ñu xamle.
Ami d'intérêt, les amis d'intérêt, maanaam loo xam ne intérêt mooy tax ñu nekk ay xarit, parce que chaîne la woon, chaîne boo xam ne kii mooy doxal, bu indee yow yaay publier.
D'accord.
Léegi yéen ñaar loolu ngeen doon dund, mais nekku leen ay xarit, mais réseau la. Xam nga réseau mën na am te xarit du am.
Si si.
Réseau boo xam ne ku nekk dafa am son rôle très bien défini. Yow li mooy sa rôle, defal le tout bay collecter ay données. Ci données yooyu la ñuy mën a jaar pour mën a faire chanter autrui. Suñ ko faire chanter, mën a extorquer ci moom xaalis, ay fonds pour menacer ko, soit dañuy jox wala ñu menacer ko ne dañuy publier say vidéo, mu jox ñu, ñu jël pourcentage bi nga am, pourcentage bi laay am. Mais un crime n'est jamais parfait. Lu mu yàgg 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 dinañ leen mas a jàpp. Mais ñoom jàppoon nañ ne kenn du leen mas a jàpp. D'ailleurs ba bi mu fiy nekk, lan moo tax ci message ñu gisoon ci téléphone am, message yooyu ba gis sax ki ñuy woowee Mame Boye Diao, bi muy wax naan xamal ñu carrément ne saa du ko tudd, sañu koo tudd, nangam nangam, ak lañ fa discuter, xam ne wax nañ ko ci plateau bi 80 milliards fois. Donc yooyu yëpp am ci ba yéen sax, yéen seen responsabilité moom dañ koo bërgël. Ñu ngi xool ndax Mame Boye Diao am na ci responsabilité wala amu ci responsabilité, parce que yéen dugg ngeen bu yàgg, bu dee gaal digg ngeen bu yàgg, digg ngeen ba dem ci géeju oxygène bu Pape Djibril Fall fa ngeen ne, digg ngeen bu yàgg. Jamono yéen ngi ci hôpital bu Pape Djibril Fall ba nekk ci digg géej gi pour nooy oxygène, dugg ngeen. Léegi dañ doon xool ndax kii di, n'est-ce pas, Mame Boye Diao ndax am na si responsabilité ou pas. Mais yéen moom dugg ngeen. Dañ doon def confrontation pour xam réellement kan mooy Kocc, wala Kocc bi réseau bi la, wala am na ko tudd Kocc yéen ñaar. Loolu la confrontation bi, loolu la woon rek pour yi xool yéen ñaar kan moo nekkoon figure de proue bi, c'est-à-dire kan moo nekkoon kii xam ne wax dëgg Yàlla mooy commanditaire yi, mooy gérer, mooy tête pensante bi, ak kan moo nekkoon exécutant bi. En réalité kan moo doon dugal vidéo yi, kan moo doon dugal image yi. Loolu lañ doon xool.
Ndax benn nit bi la, ndax ñaari nit bi la?
Très bien.
Ndax ñeneen dañ cee
Mais bañ demee ba ci biir, gis nañ ne wax dëgg Yàlla ku ne mu ngi jiiñ moroomam, mais jiiñante gi, il faut savoir écouter. Dans ce cas juge bi mu ngi leen di dégg, xam na. Juge dina mën a xam wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñii kan moo ciy wax, kan moo ci jege dëgg sax, pour mën a xam exactement kan moo ci ëpp responsabilité, parce que lu mu mënti demee am na ku ci ëpp responsabilité.
Effectivement.
Am na loo xam ne bu xewul woon lii du xew. Loo gis am na ko commencé. Deux boo gis am na un.
Dëgg la.
Am na ko commencé. Léegi kii commencé nag, buñ ko toppee mooy indi ba l'implication bu keneen bi. Léegi implication keneen ki nag, buñ ko amee nag, si la ñuy mën a xam seen responsabilité, ñu def les responsabilités partagées nag. Waaw, ñu partager les responsabilités, kii am na à 90% wala à 80% wala à 59%, kii am leneen pour cent, donc ñoo xam ne kii moo ëppale. Donc dans ce cas ak lu mu mënti demee, association de malfaiteurs la. Yoon moom li mu leen topp ñoom ñaar lu ci bari ñoo koy bokk. Bu dee association de malfaiteurs, ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg. Loolu moom c'est clair. Boo leen tuddee division, n'est-ce pas, de données à caractère personnel, ñoom ñaar dañuy dugg. Extorsion de fonds, ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg. Complicité aussi tamit, moo xam kii moo def nga waaye kee complice, wala kii def nga waaye kee complice, dañuy dugg. Même kii bu nekkee lii, kii nekk lii, ñoom ñaar ñëpp ay peine yi day dal seen kaw. Loolu nañ ko waajal seen bopp. Mais dañoo jàppoon ne ki ci ëppoon responsable mooy Jum, parce que moom lañ njëkk a jàpp, ci moom lañ découvrir lu bare bare bare. À un moment donné nag si lañ dem door a jàpp ki ñuy woowee Demba, xaw ma nu mu tudd.
El Hadj Assane Demba.
Assane Demba. Seen confrontation bi daal, jàppal ne ay jiiñante la woon.
Jiiñante la woon.
Jiiñante képp la woon. Kii bu waxee yaa def lii, yaa ma jaay lii, bi ma lay jaay lii, nangam nangam, loolu loon ba ni mu jeexee. Moo tax après nag wax dëgg Yàlla tribunal.
Conclusion bi juge bi moo koy tiré.
Juge bi mooy xool, juge d'instruction, parce que léegi ñu ngi ba léegi ñu ngi Juge d'instruction nag moom mooy xool après apprécier.
instruction, oui.
Donc parce que juge d'instruction du juger, mais ci enquête bi la. Enquête bi après day apprécier balaa ñuy dem jugement.
Balaa ñoo dem jugement, c'est très important. Donc juriste Cheikh Tidiane mu nekkoon lëg daawul coach. Donc ci seenub janoo nekki démb, kenn ku ci nekk nag bëgg a setal sa morom, bëgg a setal sa bopp pour dugal sa morom, comme ni ko juriste Diouf waxee, jiiñante la woon daanaka ci seen diggante. Tey Fall moo fa nekk.
Ok, waaw, yàgg nañ.
Aïcha, kenn ku ci nekk bëgg a setal sa morom pour jiñ sa pour bëgg a setal sa bopp pour jiñ sa morom, du noonu, juriste Cheikh Tidiane? Donc li ñu koy rek jeexalee bokk na ci li nga xamante ni mooy poste bu.